Salaamaaleykum mbooloo mi. Yàgg nañu organiser journée internationale de l'épargne. Ren nag bu ñu gisee ministère di ko organiser, ñun dañuy teg lépp ci suuf, ñëw fii bokk ko moom, parce que dafa am solo ñu boole suñuy doole. Beneen bi mooy journée mondiale de l'épargne, bo séminaire yëpp de manière générale yu état bi di organiser, da koy organiser ci ay bureaux climatisés, ay salles climatisées. Dafa jot déwén, xam naa di ngeen ci bàyyi xel, ngeen organiser journée internationale de l'épargne Touba wala ci région yi wala ci département yi wala ci village yi, parce que ñooñu ñoo ko gën a yellool. Boo xoolee salle bi, ñëpp xam nañ luy épargne, waaye ñooñu xamuñu luy épargne. Donc dafa jot ngeen wàcc sur le terrain, dem ci gox-goxaan yi nga xam ne néewum doole ñoo fa nekk, seeni revenu bëriwul te amuñu éducation financière. Ñooñu ngeen dem foofu, ngeen yeet leen ci épargne, parce que épargne dafa bëri façon. Da ngay gis nit kuy épargne sax te xamul lu muy épargne. Mutuelle yi de santé, épargne ci la bokk. Pension de pension yi, épargne la. Monde bi ni muy évoluer, crypto-monnaie yi ngeen di dégg, obligation yi, action yi, yooyu yëpp ay forme d'épargne. Microfinance yi, seeni produit épargne dafa sooxe, parce que ju ci ëpp dafa méngoowul ak bëgg-bëgg mébatu askan bi, mébatu population bi. Beneen bi mooy taux de rémunération épargne bi. Banque centrale dafa wax ni taux de rémunération épargne 3,5 % minimum, mais ma gis ay institutions de microfinance yoo xam ne taux de rémunération 0 %. 0 % du taux de rémunération en réalité. Mais lu gën a polluer environnement bi mooy les usuriers, parce que bu weesoo banque, institution de microfinance, dafa am ñoo xam ne suul bukki sulli bukki la ñuy def bëri fi. Il faut que ñu assainir environnement. Waaw, xam nga dañoo ñëw tey pour waxtaan ak askan bi ci mbirum banque yi. Askan bi sonn nañ ci banque yi. Dañuy am seen compte bancaire, nekk ci naaj bi di liggéey, ñoom ñu nekk ci kër gi, ci climatiseur yi, luñ dugal ñu dóor ko, ñu sàcc ko. Ñu ne nag taux d'intérêt yi métti na, agio yi métti na, frais de dossier yi métti na, pénalité yi métti na. Tey képp kuy jàmbaar di liggéeykat, banque toroxal na la. Ñoo ngi nangu kër góor ñi di ko jaay, nangu oto góor ñi di ko jaay. Da ngay gis jigéen ñi sax dañuy bëgg a liggéey, dem fa ibbi fa compte, ñu jox leen xaalis, ñuy liggéey di fay, di liggéey di fay, ba ñu xëy nangu seeni or dem jaay ko, ndax taux d'intérêt yu métti. Moo taxoon nag ñu ne nañ ci waxtaan ak yéen. Bu ko defee lii bulletin bii ñu ñoŋal ko, xeex bii ñuy xeex ñu ñoŋal ko Assemblée nationale bi mooy sàmm sa gafaga, sàmm sa ëllëg ak sif. Jërëjëf, jërëjëf.